Habib, maa ngi lay ziar di la bëggee. Habib bu fii sa Paate, maa ngi lay bëggee. Tey nag sama micro bi daa gàtt, bi ma yor nii nag daa gàtt. Sëñ Babacar moom tu dem jëli réaction mbiri. Ada Free Life ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Mama Lamine. Ada Free Life mu ngi noonu di dugg si. Bébé Mama Lamine nga ne la fii ci présentation ba. Ada Free Life la ak Bébé Mama Lamine. Salimata, maa ngi lay ziar di la bëggee. Waaye deuxième combat bi, Ada Free Life a ngi noonu di wër géew bi, yor sangoor ba di wër géew bi. Ada Free Life. Ndeysaan, deuxième combat bi la ñu woote noonu. Ada Free Life a ngi noonu. Ak Bébé Mama Lamine, ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Ndeysaan Habib, ndeysaan waa Boy Waalo la 19 lay ñëw, ndeysaan, dimanche. Demba Jooju, maa ngi lay ziar di la bëggee. Nee na Ismaïla Boye Maki bu Poutine, maa ngi lay bëggee. Yàq ñaata combat la war a bëre? Moo ko yàq après mooy ñëw. Yàq mooy ñëw. Yàq Baba Ndiaye après mooy ñëw bu combat bi jeexee. Ndeysaan Sidi Diop, maa ngi lay bëggee. Nee na 55. Waaw, ngal 55 moom mooy bëre quatrième combat bi. Ngal moo war a bëre quatrième combat bi. Waaye ñu ngi toll ci li nga xam ne moom mooy deuxième combat bi, présentation bi. Cheikh Begaay présentel. Bébé Mama Lamine ngi noonu taxaw. Waxal sa jëkkër ji mu toog, moom mooy ne leen ko tëggal. Sa jëkkër ji dina tooy. Yaay, waaw. Ah, waa tëgg gari doy na. Nañ présenté li nga xam ne mooy deuxième combat bi. Ami Sall fii nag Real ak Barça nekk fi. Ada Free Life moo nekk noonu, ndeysaan, mu nga jóge fee ca Yëmbal, ndeysaan. Bébé Mama Lamine ma nga jóge fee ca Jaxaay moom tamit, ndeysaan. Ñaari xale yaa ngi noonu, ndeysaan. Ada Free Life. Loolu moo nekk li nga xam ne mooy deuxième combat bi. Waaye di wax ngeen abonné leen te partage live bi. Ndeysaan Bébé Mama Lamine noonu, loolu fa la jëm. Day delluwaat cumbukaayam, daa mel ne dafa niin wala. Waaye Ada Free Life mu ngi nële. Ndeysaan ko su kii ngi noonu may seen mi ñëw.
Sama doom bay.
Maaleykum salaam, ndeysaan. Zeyna, ñu ngi lay bëggee. Waaw, Bébé Mama Lamine daa niin, daa niin, ndeysaan. Ko su kii ngi noonu moo koy fomp. Bébé Mama Lamine daa niin.
Bébé Mama Lamine daa niin, waaye tamit Ada Free Life moom tamit dafa niin. Ku ci nekk sa kosu ñëw na di la fomp. Ku ci nekk sa kosu ñëw na fomp la. Kosu laay moo nekk ne le mooy fomp ki nga xam ne moom mooy Ada Free Life, waaye kosu King moo doon fomp ki nga xam ne moom mooy Fils de Mama Lamine ndeysaan. Ada, waa Ada bu yëba, Ada Free Life mooy Ada Free Life. Waa gars yi nañu abonné nag, nañu abonné. Maa tëj commentaire, ku abonné wu doo mën a commentaire, abonné leen te partager live bi.
Jëlal loolu.
Abi baa ngi noonu di leen wax règlement yi, lim nangu ak lim bañ.
Fils de Mama Lamine face à Ada Fass bu Yeumbeul.
Ada Ba, Ada Free Life ndeysaan ak Fils de Mama Lamine.
Pour moi.
Waa Free Life, Free Life la tuddee boppam.
Free Life ndeysaan, Free Life fa la ca Yeumbeul.
Kaca Baas, waaw, Kaca Baas fa la jógee.
Free Life.
Waaw, Free Life la jógee, mooy Kaca Baas.
Doom la Souleymane.
Ah.
Bu dee Free Life la dëkk kon suñu doom la.
Suñu doom la.
Waaw.
Ndeysaan jëli woon naa ko émission.
Ndeysaan.
Avant combat bi ndeysaan.
Ndeysaan. Free Life. Waaw, Fils de Mama Lamine dem suñu boole suñu rakk la.
Nee na moom essayé ba dem teg ko ci Mama Lamine. Waaye ci nee na essayé ci jinne mu ndaw la ko teg.
Free Life. Fils de Mama Lamine.
Abonné leen ndeysaan te partage live bi. Ada Free Life ak Fils de Mama Lamine, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Arbitre bi woo na la ngi digg géew bi. Ndeysaan arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Ada Free Life ak Bébé Mama Lamine ñoom ñoo nekk noonu ndeysaan. Tey le 16 avril 2026, Mass Espoir Events moo ñu fi woo ndeysaan. Grand combat bi jënde bu ndaw la ak Ada Alba, waaye combat spécial bi Zele bu Yëmbal la ak Caatu Birisini. Après dinañ ñëw ci programme bi, ku ci nekk ñu wala sa mbër bonne position la nekk. Waaye yi deuxième combat bi lañ toll noonu. Ada Free Life moom lañ jàkkaar lool, waaye Bébé Mama Lamine moo ñu wan ginnaaw noonu. Ñaari xale yaa ngi noonu, ku ci nekk yaa ngi déglu sa morom. Ndeysaan diggante Kër Masar la ak Yëmbal la, wala nga ne Jaxaay la ak Yëmbal, waaye Kër Masar nag mooy Jaxaay. Jaxaay kay mënu ko génne ci Kër Masar. Arbitre bi atte na leen, da leen di jox avertissement nag. Waaw, Ada Free Life jël na benn avertissement, Bébé Mama Lamine jël na benn avertissement.
Ada Free Life, Fils de Mama Lamine.
Ni nga demee waa wet ñoom ñaar, arbitre bi sifflé waat na. Attention, Bébé Mama Lamine cokkaas na, dugg génnaat. Bébé Mama Lamine ak Ada Free Life ñoom ñaar. Waa Fils de Saloum mooy spécial bi, wax nga dëgg, wax nga dëgg, Fils de Saloum maa ngi juum ndax daa am combat bu yàq ñu dugal ko ci. Xale yaa ngi noonu ña ngay leetoo. Ada Free Life waxoo ma woon lii, waaye dem na songu, jàppante nañu ñoom ñaar, bàyyante waat nañu. Attention, Bébé Mama Lamine dugg na génnaat, ña ngay tekki gàllaaj yi sànni. Bu yàggee sëriñ ba am lay, bu yàggee sëriñ ba am lay. Ñaari xale yi bëre wuñu nag, léetoo rek jeexalul lamb ji. Ndeysaan après maa ngi ñëw ci commentaire yi. Attention, Bébé Mama Lamine jël na ko. Ada Free Life samp na bëti oom ya. Bébé Mama Lamine, Ada Free Life, Bébé Mama Lamine, Ada Free Life. Deuxième combat ba nekk noonu ndeysaan. Attention, rëbb na def benn oom, ku ci nekk samp ko sa bëti oom jugaat. Attention, attention, karaf yi am na wala daan na ko. Ada Free Life daan na ko. Ada Free Life daan na Fils de Mama Lamine. Ada Free Life daan na Bébé Mama Lamine ndeysaan. Jëlal ma ko sulaay ndeysaan. Eh, Ada Free Life bëre na bëre bi, daan na daan bi ndeysaan. Ada Free Life, Ada Free Life mi ngi noonu ndeysaan, mi ngi noonu. Bib Diop 95, Bib Diop si yor moo ko yenu noonu. Waxoon nga ma ko.
Jërëma bi Jóob a ngi noonu, moo ko yenu. Ñëwagul waaye nee na ma waxoon naa la ko ci xale yi.
Fi lañ taxaw, ma ne la dama somm. Fi lañ taxaw. Waaw, waaw, waaw. Barki Serigne Touba Mbacke, lamb ji dam sama benn boy ma ko bëreel. Billaay walaay, moo daan xëpp galaaj. Barki alxuraan, ma xëy jour ñu ne ma daa def soog damm gaan ak ba ale. Barki Serigne Touba, sama ñaari ñu waroon xëpp galaaj ñoo gaañu gaan. Barki Serigne Touba Mbacke, pape di ko ñaanal gaan suuf oyof si kawam.
Mais ñëwul si bëre bi.
Bëre bi fii sànq dama seet, nee na ko maama maa ko mun aller retour.
Loolu ci la nga ko tegoon?
Si doole ak contact mooy contact.
Taxawal benn place.
Kii contact ak ay pungal, xoolul booy bu ndaw bi. Ba ma téye damaa xam ne kii dama koy daan. Barki Nabil Moustapha, booy kenn mënu ma si. Barki Serigne Touba, booy bëre garaakoma booy wi nañ ma koy booy jinne mi.
Mais fan nga jëm teg?
Si jinne mi laa jëm.
Jinne ban?
Mii.
Jinne bi.
Nañ ma ko jox. Barki Serigne Touba Mbacke, booy maa
Ne woo wax jee neex nii rek.
Maa lamb ñii nii nii nii. Soda laay laa ko may. Soda laay. Barki Serigne Touba Mbacke, dafa sonn sama lamb. Sama billet doxul. Barki alxuraani kër mu yëgal xaalis weex daal jox ma. Sama yaay ñëpp, sama waa gaal ñëpp sonn. Barki Serigne Touba, booy aw ma seen fay, xoolal lii. Xoolal booy ñoom ñëpp gaan ñoo seet si ma. Barki Serigne Touba ndax làmb.
Waa tey tax da ngay rente, yaay tax ngay rente wala papa?
Barki Serigne Touba, sama yaay dafa sonn. Sama yaay dama ko war a génne si kër yi muy luwe gaan, loolu yoon. Barki Serigne Touba Mbacke. Booy dama leen ëpp jom. Damay bëre, damay liggéey, ma ngeen di seen mboto. Barki Serigne Touba, sama yaay laa bëgg a dugal si kër yi sedd yi. Barki alxuraani karim. Amin waay, billahi walaay taala, li mu la booy ma bëre. Bëreegu ma.
Jàmm ci yow.
Bëreegu ma. Yow après seet si ma.
Réeroo de, dañoo réeroo de.